Bonsoir à toutes et à tous, bienvenue, très heureux de vous retrouver sur Albourakh Events TV, Africa Press ak Dakar Instant. Messieurs dames, quel plaisir ñu ñëw fi nga xam ne moom moo di kër ministre ba woon di Lat Diop, fekk fi ay kilifa yu bëree bëri, ku ci mel ni Boucher Ketchup. Il est là, wax nañ ma que ni fii la daal spécialement, bougé wul, damul fenn, nekk ci liggéeyu waañ bi, nekk ci nag yi ak wàccaayu màggal gi. Donc seet si ko, séq ak moom waxtaan, laaj ak tontu la ci actualité yi fi am. Ñëwal, Ketchup a ngi ne. Mais Boucher, sa caay baax na nag, mais jël leen nagu Lat Diop bi ak gileem bi, gars yi. Ah, lii la teraanga yi nga xam ni moom la Lat Diop def ci màggal gi ak yeneen yoo xam ne def na ko ci kër kilifa yi nekk ci Touba. Gileem gi, jël ko, gis ngeen gileem bi. Te for naa ci yooyu ba ñu wax ma que ni ren gileem dafa cher, am na gileem yu jar ay 500, 800, 600 mille. Donc kilifa yu mel ni Lat Diop, nag bi lu mu bëgg, nag bi ne leen ko mu réglé waay, moo jënd xéwal yi di ko def ci bésug Serigne Touba nga xam ne moo woote ni santala leen ma Yàlla sunu borom. Donc xéwal yi la def ci màggal gi. Boucher Ketchup day wuy téléphone, bu paree rek ñu séq ak moom waxtaan, laaj ak tontu lay doon. Voilà, mi ngi noonu. Et c'est en temps réel ci Albourakh Events TV, Africa Press 24 ak Dakar Instant. Mais grand, sañse nga de.
Waaw, sant Serigne Touba rek, ñu ngi nii sant. Sañse moom amu fi, lu fi am mooy liggéeyal Serigne bi, waaw.
Mais nii nga def nii, màggal ba màggal laa gis nga def ko nii.
Déedéet, du màggal ba màggal. Man su ma nekkee ci mbiri Serigne bi, saa su ne nii laay def.
Ba neexee ñu doxantu dem nee ci kër gi.
Ah non, jaru ko, mën nañ taxaw fii rek, waaw.
Noo gisee màggalu ren gi?
Waaw, sant rek, sant rek, sant rek, sant rek. Màggal gu dàq ci màggal gaa ngi nii moom. Nit ñi bari nañ, koppar yi bari na, sëriñ bi dimbali nañu, jàppale nañu, lépp yemb na, waaw.
Mais sa màggalu ren dafa spectaculaire, dafa exceptionnel. Mooy que ni suñu borom dimbali leen nga am ci ndaamaar gu bees, jël nga seen waa kër nga jox leen valeur 2 millions ñu waaj ko, bus yi ngay maye ëpp na ko.
Ëpp na ko, ëpp na ko. Jëf ji moom ëpp na loolu. Jëf ji ma jëf ci màggal gi yëpp ëpp na loolu, waaw. Te sama waa kër rek, waaw. Ndaamar gaa ngi ne, sant naa ci bu baax. BMW la, waaw. Ma sant ci bu baax a baax a baax a baax a baax a baax.
Loolu Sëñ Tuubaa defal.
Sëñ Tuubaa li ma defal bari na, bari na, waaw, bari na. Sëriñ Tuubaa saa su ne daf may woon boppam, waaw. Boole na ma ak ay nit ñu baax, boole na ma ak nit ñu ma bëgg, jàppale na ma ba nit ñëpp bëgg ma, teral na ma ci ay koppar, teral na ma ci ay bànneex, teral na ma ci njaboot, teral na ma ci soxna, teral na ma ci lépp lu doomu aadama bëgg ci àddinaam. Yow boo juddoo, yow sa yaay bu la joxee imam bi, bàjjan bi, imam bi bu tiflee ba pare li nit ñi di ñaanal lépp rek, Sëriñ Tuubaa defal na ma ko.
Waaw, wax nga lu garaaw gi noonu.
Waaw, maanaam waaw, yow imam bi da lay tudd, yaa ngi dégg ne jaañ xaw ma nan nangam su xaw ma jaañ naar bu tim bu la ñaanalee tifli la imam bi di ñaanal yow foofu, Serigne Touba defal na ma ko. Mu jox la say bàjjan, say bàjjan wërale la ñi ñëw ci ngénte li yëpp, 10 000 personnes yi ñëw ci ngénte li yëpp, li ñu lay ñaanal Serigne Touba defal na ma ko. Lan la?
Sëñ Touba defal kawe na.
Waaw, maanaam amul lenn lu nit di bëgg lu ma Serigne Touba defalul. Lan la amul. Xam nga da nga naan nag, xam nga da nga naan sax may na ko lii, des na lii. Serigne Touba dese lu ma tus. Lépp lu doomu aadama bëgg ci àddinaam pour réussir, nekk nit, nit ñi bëgg ko wala respecté ko wala mu nekk ci jàmm, sëriñ bi defal na ma ko. Amul lu mu ma deseel. Li ma deseel, c'est garanti, mooy ma dee njabootam jullee ma, te loolu far force la. Kon defal na ma lépp.
Yaa muus nag.
Waaw, ma dee njabootam jullee ma rekk la ma deseel, te loolu far force la, c'est validé.
Ma yëg ni booy wax ci Sëñ Touba da ngay aalu. Sànq waxtaan nañ mais aalu woo, ñu dugg ci Sëñ Touba rek nga aalu.
Waaw, ku tedd kii bu may wax ci moom du ma xam fu ma ne, maanaam dafa maa sagal. Jaañ maa ngi ak oto yu rafet léegi, yoratuma benn.
Tabaxal sa yaay kër.
Tabaxal naa yaay beeg papa ji kër.
Am employé yooyu.
Wut naa place boo xam ne mi ngi may génneel as tuut di fay ay doomu aadama ñuy dimbali seeni yaay ak seeni baay. Bi ñuy màggali nii, sama employé yëpp ku ne laa jox paasu màggal bu bokkut ak sa fayoor. Jox la paasu màggal bu dun nga màggali, bokkut ak sa payoor weer, te weer baa ngi waaj a dee. Weer baa ngi nii di waaj a dee. Xanaa ku la jox paasu màggal ba fii ak 5 jours laay fay di, ndax man sax le 30 ma fay leen.
30 yaa koy fay ci réew mi xanaa.
30 man xaaru may laaj leen, demal sama place sax le 30 ma fay leen seen xaalis ñoom ñëpp.
Amul ku may desel te maa ngi ak plus de 22 emplois. Waaw, maa ngi tëdd ci kilim bu nooy, maa ngi ak njaboot gu Yàlla dimbali boo xam ne namuñu dara. Yàlla dimbali ma ci soxna bu baax boo xam ne fu ko neex dem ci àddina, man seen baay fu ma neex dem ci àddina, ñoom seeni doom fu neex dem seeni àddina. Yàlla def loolu, Yàlla ne Yàlla lafal cat.
Sëriñ Tuubaa la defal loolu.
Te si lépp si kan la. Yenn saa yi damay gis gars yi di commentaire naan santal Yàlla. Tax may sant Yàlla te Yàlla digal ma sant Serigne Touba pare.
Ah, dëgg la de, waaw, bëgg naa la nag.
Yàlla ne ma ku santul nit doo sant dara, ku santul nit doo ko sant. Ku ko wax yàgguñu laa wax loolu. Waaye léegi lu tax may sant Yàlla man avant Serigne Touba? Damay sant Xaadimu Rasul mi nga xam ni Yàlla samay mbir ci moom la ko jaarale jox ma ko. Yàlla Serigne Touba man moo ko bu ma ko laajee danaan suñ borom moo ma gën a jege man. Nangu Yàlla dogal rek moo ma gën a jege suñu borom. Danaan ko kar appel ne ko suñu borom damaa bëgg nga dimbali buuse, damaa bëgg nga defal sama doom ji wala sama sët bii lii wala sama taalibe lii lii. Bu ko Yàlla di def da koy jaaralewaat ci moom mu jox ma ko. Quel est le problème? Maa dee ñu naan bokkaale santal Yàlla. Bu dee loolooy bokkaale de, dinaa bokkaale ba xëy dugg ci biir suuf, ndax Sëñ Tuubaa du ma noppi di ko sant.
Ndeysaan.
Ndax moo ne sama digganteeg sama borom. Moom laay wax mu wax borom bi, borom bi joxaat ko mu jox ma.
Xool lay waxee ndeysaan moo ko toppee si Sëñ Tuubaa. Lat Diop këram nga ñëw dal fii, nit ñu baax ñëpp ñu ngi fii di fi dal. Si diggante ak Lat Diop dafa profond.
Waaw, Lat Diop daluma këram de. Chaque jour dama koy siyaar si balaa maa génn. Fii laay ubbeekoo, njiglaay bi ci man fii la, ndax mbëggeel bi mu ma bëgg moo sincère. Ma xam ni yéene na ma. Bu ma yeewoo balaa maa dem fenn ci moom laay njëkk a dem. Bu ma xoolee rek sama lépp ubbeeku. Lat Diop su ma xoolee rek sama lépp ubbeeku. Moo tax su ma nee bëreet.
Ñaa laa jël sax wax na ko. Mais ñaa tamit wax na mu lu garaaw. Nee na moom ndong ci influenceur ci màggal gi mooy xëy am 3 millions 500 journée ñu fay ko ko. Ma ne ko Boucher nag dinaa ko laaj loolu ba xam yow foo toll yow.
Ñaanuma Yàlla ñu may fay ci màggal gi. Communication wu ma ci Serigne Touba pour ñu may fay. Dëkk bi fii lépp lu ma fiy def, def naa ko addiyee Serigne Touba.
Même ku la woon ne la kaay kaay.
Sama koppar moo fiy dem waaye du ma fi jëlee mukk di yóbbu. Barke Cheikh Mouhamadou Fadal Mbacke Xaadim Rasul.
Ba ci guddi gi woo la sax ne la filmé ma.
Wallahi taalaahi, barke Cheikhul Xadimi. Dinaa romb nag yenn saa yi samay soppee xarit, du ma tudd seeni tur, samay xarit lañ yoo xam ne kilifa lañ, ñu bokkal la dara waaye fii lay des. Barke Serigne Touba Xaadim Rasul. Billaahi démb rek ci mujj sama benn kilifa may na ma xaalis bari, fii la mujj.
Parce que da nga koy joxewaat paas.
Déedéet, damay xool ku soxla nag ma jënd ko jox ko. Léegi maa ngi nii nag laay xaar nii.
Kuy laaj fitna bañ màggal nga mën a.
Waaw, léegi nii laa jóge jënd beneen nag te ñi ma ko jëndal dañ ko yelloo, moom laay xaar nii.
Jënd nag yóbbu ko fii di Touba.
Barke Seydina Muhammadu Rasulullah, léegi laa jëndaat nag léegi nii te xoolal ñaata, presque 500 000 nag, 475 000 la. Ak yab bi xaaral.
Waaye Ketchup waay yaa baax waay.
Maanaam te loolu démb laa ko soq ko fii sama benn kilifa bu ma ko jox ne maam addi sëñ barke Sëriñ Touba. Mbaye ngi nii maa ngi ànd ak moom, Fadama ngi nii maa ngi ànd ak moom. Lu ma fi Yàlla dimbalee ma jox leen ko, parce que Serigne Touba li mu may jox jox na ma ko Ndakaaru, kon fii lan laa fi wutee xaalis.
Yaa ngi màggal mais sa xol benn côté du neex parce que sa rakk Sidi Diop bëggoon nga ànd ak moom ci màggal gi. Tey mu nekk fa ñu ko denc, ñu koy ñaanal suñu borom génne ko fa ndax deful waxul nag nattu la rek. Loo yëg sa rakk jooju ñàkk màggalam?
Mbégte. Ah, barke Serigne Touba.
Lu tax mbégte?
Cat la boo xam ne Serigne Touba ko teg. Mbégte la boo xam ni moom da ciy sant. Mën na laa dal, mën na maa dal. Sidi Diop Yàllaa ko sàkk mu doon jullit gëm Yàlla, nekk xale, coow li bari ci moom lool. Amaana bu du woon lii Aziz Dabala mi dee tey bu amoon li Sidi Diop am mu daw ba rëq. Kon Sidi nag dañu koy ñaanal jàmm, tawféex tey Sidi mu génn ak jàmm, continuer liggéeyam te incha Allahu rabbi bu génnee ngeen xam ne xale bu gëm Yàlla génn na.
Xarit Aziz Dabala loo koy ñaanal?
Waaw, moom laa lay wax, li ma bëgg a wax ci moom lépp lépp damaa bëgg a bàyyi ba màggal gi paase. Waaw, ndax fi mu ne nii li ma bëgg a wax dafa bari ci foofu côté boobu.
Baal bañ a egg ci fële.
Waaw, su ma koy kii rek waaw damay génn màggal gi te damaa bëgg ñu bàyyi ba ma dem ñibbi ñu toog waxtaanee ko. Waaw, loolu laa bëgg.
Jërëjëf Serigne Touba.
Loolu mooy géej gi am na ndox. Loolu bu ma demee ba ànd ak sama xaritu Tiijaan mu ñëw gën maa bëgg màggal gi nga xam ne Sëñ Tuubaa def na fe.
Alaaji Fadam fi mu ne nii day xëccoog man sëriñ bi. Waaw, te Alaaji Malick mooy sëriñam. Waaye fi mu ne nii gëmewul sëriñ bi.
Yëg nga ni conseil seede yi mu la doon seede sa place, vidéo yooyu wër na àdduna.
Kooku ci la dëkk.
Maa ko jëloon Fadam.
Moom sama xarit la, sama nit la. Yàlla boole ñu ñuy ànd. Mu toppee ma ngor, ma toppee ko ngor. Ànd li ci gën a neex mooy nawlonte, te nawloo na ma. Du mer, amul problème. Ay point faible am xam naa ko. Mi ngi nii, sëñ Samba. Sëñ Samba, maa ngi nii ak site internet yi. Dañu ma ni màggal gi ñaata nga fi liggéey? Ma ne leen màggal gi rus naa fee yóbbu, rus naa fee jëlee xaalis. Réseau ba dem na, réseau bi la. Te lii nag réseau bi ren déwén bëgg naa ñu wax ci.
Waaw, loolu moom nañ ko wax.
Ndax lu toll ni Touba, lu toll ni Touba, réseau bi di daw. Loolu moom waaw, nañ ci wax, nañ ci wax. Suñu njiit yi ñu jiite nañ ñu dimbali ci loolu. Allo.
Allo, bisimilah.
Ma ni.
Waaw.
Dañu ne ma Touba ñaata nga fi liggéey? Ma ne leen rus naa fee jëlee xaalis di ko yóbbu Ndakaaru. Yaa ngi may dégg? Ne leen man ki may jëndal nag sama papa la, xaaral ma woo leen ngeen laaj ko ñaata nag laa toll fi mu ne nii.
Papa Boucher fu mu toll ci nag yi?
Darajey Seydina Muhammad, ay nag ak ci jileem. Man jënd tegu na te nii may waxee yow yabagun naa benn nag muy dem, barke Sëñ Fallu.
Kon Boucher liggéeyul ci xaalis di yóbbuwaat Ndakaaru.
Barke Alxuraan ay million la ma jox.
Waaw, kon bokkoo ci yooyu, bokkoo ci influence yooyu. D'accord, kontaan nañ, kontaan nañ.
Li ñuy wax yal na ko gën a man rek ci darajey Seydina Muhammad.
Bëgg nañ, bëgg nañ. Moom ci yooyu la dëkk. Kontaan nañ.
Nekkuma foofu.
Kontaan nañ.
Bu ma mës a waxati influenceur, man du ma influenceur. Fi mu nekk nii PDG laa.
Waaw, Ketchup c'est Ketchup.
Waaw, du ma influenceur. Ngir Yàlla dama leen ko ñaan. Gis nga nit bu nekk, gis nga nit bu nekkee ci lenn ba évoluer, da ngeen ko koy nangul. Man dama créer ay emploi, nekk PDG entreprise c'est Ketchup.
Di employé ñaata nit?
Di fay impôt, di fay taxe, di fay patente, di fay location bu cher, di fay ay emploi seen xaalis mu mat sëkk. Samay kase am.
Balaa décembre mu ngi waaj a ibbiwaat yeneen.
Géejawaay, Géejawaay.
Je suis PDG.
Am na.
Mbay nga ne Géejawaay la.
Ah, Géejawaay si kaw tali bi yow la may.
Ketchup nee na lay ubbi restaurant Géejawaay.
Waaw.
Ambassade États-Unis lu ñu fay lekk ñu koy defaree seen Ketchup.
Waaw.
Ci barke
Yaa ngi dégg. Léegi nag kon je suis PDG. Bis ni ki tey bu ma kenn woowee influenceur, romb naa foofu. Waaw, bu ma kenn boolee te ay influenceur rek, sama influence nag sama téléphone bii du deñ à vie, te lu ma ci bëgg dama koy am. Du ma seen moroom, ñëw naa sut leen, ëppale leen ci lépp nag, ndax Serigne Touba ma àndal. Waaye fi mu ne nii nañu ma nangool PDG bi ma doon. Gars yi dañ leen di employé, mais man j'emploie. On les emploie, mais moi j'emploie.
Da ngay dimbali ñu lay dimbali, ngay dimbali waate.
Muy dimbali dimbali.
Romb naa levelu ñu may employé. Léegi je suis damaa romb benn waay 2STV.
Waaye waxtaan wi neex Waaw.
Ma nga may dégg 2STV la ne. Mu may jaay reewande si affaire Bijou Ngoné bii rek. Nan ma buuse, ma ne ko eh, wax ak man ndànk. El Hadj Ndiaye mi ngay jox cër, man am naa ñu mel ni yow ñu ma jox cër comme El Hadj Ndiaye. El Hadj Ndiaye mi ngay liggéeyal, am naa ñoo xam ne dañu may liggéeyal respecté ma. Li El Hadj Ndiaye di fay laay fay, muy taxe, impôt dama koy fay, da koy fay. Xanaa nag mun nañoo bañ a tolloo, waaye ñooy am licence bi mu yor moom laa yor. Kon respecté ma.
Waaw. Génn, yeneen yi génn, yeneen restaurant su génnee.
Fi mu ne nii mi ngi nii, laaj ko. Yàlla moo ko fi indi.
Barki Rasulaay.
Démb ak tey li mu laal ëpp na 100 000. Ndax lu ñu ma jox.
Mbay sedd ma, mbay ñëwal.
Non, barki Yàlla, mais nii nii yoruma ko moom. Xaalis bi mi ngi dama ko dénkaane. Parce que Touba laa nekk.
Bañ maa joxoon nga naan dénkaane.
Touba laa nekk te wóorul.
Waaw.
Vraiment daaw dama ko wóor, dama ko wóoroon. Ay géwél yu seytaane ñoo duggoon ci man. Waaw, ay vidéo yu seytaane, ay géwél yoo xamante ne tàkkalikoo laa su ma sama bëgg ñu tàkkalikoo parce que ñoom dañoo seytaane. Ismaïla Mbaye.
Bul tudd.